Installé wul, ndax tey dama la indil histoire bu doy waar, histoire boo xamante ne ni romb na dégg-dégg. Mu ngi dox ci diggante benn médecin bu wuyoo ci turu Libaas ak benn soxna bu wuyoo ci turu Betty. Waaye kii di Libaas nekk na médecin bu mag bu ñëpp xam ci dëkk bi, day liggéey ci hôpital yu mag yi, waaye itam dafa yor clinique boppam. Day def tamit marketing ci réseaux sociaux yi ngir wone fa xareñam ci wàllu réseau yi. Betty nekk benn xale bu jigéen, rafet ba ku ko gis bëgg ko, jongoma 1.0, mel ni mu war a mel. Am na jëkkër ju baax teg ci bëgg ko. Def na 5 ans de mariage, waaye daal sëyam li Yàlla xam doy na. Après 5 ans de mariage, sëyam neexatul. Jëkkëram changé ci diggante bi, du waxtaan ak moom, du kaf ak moom, joxatu ko attention, maanaam daal li doxal diggante bi. Yegg nañ sax ba su jëkkëram wàccee ba ñu tëdd, ku nekk di sëgg ci téléphone am. Te comme ñoom ñaar waxtaanatuñu, ku nekk yaa ngi sëgg ci sa téléphone, kon dañuy nekk ci réseaux sociaux yi, te ku nekk xam na foofu la fa nekk. Ci loolu la Betty gisee benn médecin ci réseau yi, di médecin bu mag bu ñëpp xam ci internet bi. Fa lay jàllalee ay publicité am, di wax compétence am ci wàllu médecine, di médecin bu neex a jox confiance. Léegi bi ko Betty gisee, te fekk jour boobu médecin bi ci feebar bi mu doon wax moo sonal Betty, ci la ko Betty daal di koy message pour mu andil ko saafara ci feebaram. Betty jël téléphone am: "Ça va docteur, man de damaa gis ngay wax ci benn feebar, te feebar boobu moo ma sonal, te bëggoon naa nga jàppale ma ci." Médecin bi di Libaas tontu ko: "Ça va soxna si, pour loolu amul benn problème. Boo ñëwee rek dinañu ci jàppale bu baax a baax. Dangay jël rendez-vous, ñu defal la consultation pour xool feebar bi fu mu toll ci sa yaram." Betty bindaat ko: "Yenn saa yi daf may daaneel ba sonal ma. Léegi-léeg mu bàyyi ma ba mel ni dara dalu ma." Libaas ne ko: "Sa cas moom maa ci jàpp personnellement. Boo ñëwee dinañu ci def li war." Léegi Betty daal di jàpp jour pour dem defi consultation bi. Délai bi jotee, Betty daal di dem ci cabinet Libaas. Bi mu yegsee, assistante bi nuyoo ak moom: "Ça va soxna si, tur bi?" Mu ne ko: "Man Betty la." Assistante bi xool liste bi ci ñi jël rendez-vous, daal di xool gis turam, ne ko: "Mën nga toog xaar tuuti, Libaas dafa xaw a jàpp." Après quelques minutes, assistante bi woo ko ne ko: "Mën ngaa dugg ci bureau bi." Léegi bi Betty duggee ci bureau bi, nuyoo ak Libaas, ñu jàmm sante. Libaas daal di koy tooñ ne ko: "Yaa sance lii lépp, leeral nga fi de." Betty ne ko: "Bàyyil tooñ waay, pourtant dama koo simplal sax de." Libaas ne ko: "Ah, yow simple rek fii mokk. Heureusement ba nga ko simplalee, ndax xam naa ne boo ko simplul woon moom fii dina doon pënd. Waaye léegi wax ma, kañ nga commencé yëg feebar bi ci sa yaram?" Betty ne ko: "Xaw ma daal, yàgg na tuuti, jàppatuma weer yi." Léegi Libaas ne ko: "Ñu dem ma defal la consultation, ñu xool fan la toll." Léegi bi ñu demee ci salle de consultation bi, Libaas ne ko: "Mën ngaa simmeeku." Betty daal di simmi yéreem, daal di toog ci lal bi. Libaas daal di sol ay gaawam, mu daal di xool température am, teg ci battement du cœur. Ci la commencé di consulter soxna si. Bi mu xoolee ba pare, mu ne ko: "Sa feebar mi ngi ci stade bu njëkk, nekkagul ci stade bu critique, dinañu ko mën a traiter pour stopper évolution bi." Betty ne ko: "Loolu de neex naa dégg." Libaas ne ko: "Boo teelu woon jóg dina demee neneen." Betty ne ko: "Wax nga dëgg." Waaye ci waxtaan boobu nekkete Libaas mu ngi koy palper, di yóbbu loxoom fu ko neex ci yaramu xale bu jigéen bi, di ko raay comme si dara xewul. Ñu waxtaan lu yàgg te ba léegi Libaas teggiwul loxoom. Léegi bi ñu paree, mu ne ko: "Traitement bi ni lay demee, dangay jël garab yi nga xamante ne ni ñooy stoppé évolution bi. Dinaa la bindal mbir yi nga xam ne moom nga war a moytu, te boo defee li ma la wax di nga gis résultat." Betty ne ko: "Man de wér rek laa bëgg." Libaas ne ko: "Yow moom foog nga ñëwaat, sa ñëwaat fii lu am importance la." Betty ne ko: "Bu traitement bi jeexee damay ñëwaat defaat consultation." Libaas ne ko: "Foog nga ñëwaat ngir ñu xool résultat yi. Yow moom duma la bàyyi, maa lay topp pas à pas. Léegi danga may jox numéro boo xam ne moom lay woo en cas d'urgence." Betty jox ko numéro jëkkëram. Léegi bi ñu paree ba Betty ñibbi, moment yi mu passé ak Libaas des ci xelam. Ci même journée bi, Libaas envoyé ko message, Betty tontu ko, ñu tàmbalee di waxtaan. Waaye waxtaan boobu jotewul dara ak faj mi.
Ci loolu lañu tàmbalee waxtaan, ñu dem ba miinante, dem sax ba rapproché wu ci message yi. Waxtaan boobu lañu topp ba mu mat un mois, tombeek Betty amaat fa rendez-vous, waaye rendez-vous bi wute nag bi njëkk, ndax rendez-vous bi njëkk Betty fekkoon na fa assistante, waaye bi Libaas rek la fa fekk. Bi Betty duggee ci salle d'attente bi, mu nuyu Libaas, mu fay ko. Libaas ne ko: "Xaar naa la ba sonn, dama naroon na génn tey sax, waaye bi ma assistante bi ne danga fee am rendez-vous ci laa ko fomm." Betty ne ko: "Talibee xatoon te dama xawoon na biddanti." Libaas ne ko: "Dëgg la." Betty ne ko: "Yow, keroog li nga ma wax ci sa jabar bi nag, yow jaaxal nga ma de." Libaas ne ko: "Ah, kooku doojul quoi, li ma bëgg duma ko jox, te xam nga rek ñun góor ñi dañoo bëgg lu baax." Betty ne ko: "Man de sama jëkkër noonu la mel, du la wax wax ju neex, te bu waxee rek soxla la, bu wàccee mi ngi ci téléphone am. Man de li ma dal seddul de." Libaas ne ko: "Ak yow ni nga mel ni, xanaa sa jëkkër dafa gumba?" Betty ne ko: "Gumbawul sax de, man daal xamuma lan la." Léegi ñu waxtaan lu yàgg, après su le ko Libaas ne ko: "Nañu dem ma consulter la, xool naka la traitement bi def ak feebar bi." Ci la ñuy dem ci salle bi, Betty daal di simmeeku toog ci lal bi. Libaas préparé équipement wam, ñoo commencé di ko consulter, mais dañoo continuer seen waxtaan boobu. Léegi waxtaan bi di dem di gën a sexy. Ci waxtaan boobu Libaas di palper xale bu jigéen bi, di yóbbu loxoom fu ko neex ci yaramu xale bu jigéen bi. Ñu dem ba mu yàgg, benn silence rajo am, lépp na tekk, ñuy xoolante. Léegi seytaane daal di def mëninam ba li am am. Bi ñu jigee ci loolu, Betty daal di toog ci salle d'attente bi ak tiitaange, xelam yedd ko ne ko: "Yow de mooy nga sa jëkkër." Fi mu toog, Libaas fekkaat ko fa, daal di koy teg loxo. Betty daal di jóg, daal di dem. Ba mu yéggee këram ak tiitaange bu rëy, mu bloqué numéro bi Libaas di médecin bi ko doon faj. Ñu toog 2 weer, Libaas envoyé ko message ci numéro personnel am. Comme Betty daf ko bloqué ci numéro professionnel am wala numéro cabinet bi ñu doon déggantee. Ñu waxtaan ba mu yàgg, Libaas ne ko: "Xamuma lu tax nga bloqué ma, mais li ñu def du dara, te bëgg naa ñu gisewaat." Betty ne ko: "Man kay doy na, li ñu def dama ko rëcc torop, te xamuma lu tax ma def ko, te bëggatuma koo def li des ci sama giiru dund, te bul ma woowati." Libaas ne ko: "Ah, lu la neex defal, yaay choisir, te loo ci xamul, clinique bi yépp laa def ay caméra, te boo deful li ma bëgg dinaa ko woon sa jëkkër, vidéo yi yor naa ko." Betty ne ko: "Ah, léegi da nga may chantage kon yow ni nga nekkee ci clinique bi?" Libaas ne ko: "Yow sa bos jël na weer, waaye am na ñoo xamante ne nii ci jour bi ñu ñëwee, ci jour boobu laa leen di def li ma leen di def." Betty ne ko: "Yaa bon, yaa yées, man daal man maa ko def, man mi wax ak yow." Libaas ne ko: "Déggal daal li ma la wax, boo ñëwul dinaa ko envoyé sa jëkkër, yor naa numéro. Léegi Betty daal di jaaxle, xamul nu muy def, te comme menaces yi tiital na ko, mu décidé dem ci clinique bi, waaye avertirul Libaas. Bi mu yeggee, mu fekk fa assistante bi, daal di koy laaj ne ko: "Ndax Libaas mu ngi fi?" Assistante bi ne ko: "Tey dafa dem ci hôpital bu mag bi." Betty ne ko: "Ndax amul ko ko remplacer?" Assistante bi ne ko: "Waaw, am na ku ko remplacer, mooy monsieur Ndiaye, mi ngi ci salle de consultation bi." Betty ne ko: "Ndax mën nga ko wax ni am na ku ko soxla?" Assistante bi ne ko: "Xaaral ma xool." Mu daal di woo monsieur Ndiaye, daal di koy laaj. Monsieur Ndiaye ne ko: "Waaw, mën na ñëw." Bi Betty demee waxtaan ak monsieur Ndiaye ci feebaram, waaye Betty dafa gis ni salle de consultation bi amul benn caméra. Bi mu jigee foofu, mu dem police, expliquer leen cas bi ni mu demee, woon leen menaces yi ci téléphone am, mu wax leen ni bëggul jëkkëram yëg ko, sinon sa yem dina tas. Léegi bi ñu saisiré médecin bi di Libaas, bi ñu defee enquête bi, xool téléphone am, dañoo gis ni yàgg naa def lu mel noonu. Ci lañ ko tëjee, amende ko 3 millions. Lii lañu leen andiloon tey. Bu leen bëggee ay histoire yu dramatique, ay histoire yu émotionnel, ay histoire yu ubbi say bët ci àdduna, abonneel ci chaîne bi, aimé vidéo bi, bës ci cloche de notification bi ngir nga bañ a rater suñu prochaine histoire yu neex yi ñëw.